Xamee ci laa jëlee numéro ma woo ko.
Maanaam nan la demee ba nga jël numéro am ci TikTok bi? Noo ko xamee? Da ngaa gis ay vidéo yu muy dugal rek?
Non, damaa gis vidéo yi muy dugal, di gis vidéo yi muy dugal di wàccee xaalis. Man tamit ma woo ko, ma daal di koy woo ne ko dama bëggoon nga seetal ma. Léegi bi ma seetalee ba pare, avant may seetal sax, laaj na ma sama photo ak ñaata at laa am ak sama tur ak sama sant. Léegi man bi ma xoolalee ba pare, si la ma ni: soxna si, yow de say mbir xam naa fii lay jaare baax, santal Yàlla, yow moom sa àddina neex na ba noppi, ndax gisoo valise xaalis yi may wàccee ci TikTok bi. Ma ne ko waaye gis naa ko. Léegi après bi ma seetalee ba pare daal, man daal àndatuma sama sago. Depuis bi ma nee boo ma joxee 4 millions 100, ma wàcceel la valise buy def 575 millions, su ma paree ñu séddoo, yaa moom genn wàll gi, maa moom genn wàll gi. Depuis boobu ba léegi man àndatuma ak sama sago, dem naa sax bay leb pour yóbbul ko xaalis bi. Man daal.
Léegi xaaral, nañ ko benn bennal rek. Léegi yow bi nga woowee Seydou ne ko seetal ma, bi mu la laajee sa photo, laaj la say at ak yooyu, bi mu la seetalee, lan la la wax ne yow moo nekk ci yow, wala lan la la wax ne yow moom ngay def?
Waaw, man daf ma woo rek na waaw, naan ma waaw soxna si, yow say rawaan daal foog ñu neexal ko, affaire yooyu noonu daal foog ñu tuural ko moom say affaire moom foog ñu tuural ko comme yi muy def rek di rey ay bëy ak yooyu noonu. Yooyu la ma proposé, ne ma nag damay wàccee valise. Waaw, valise bi su ma ko wàcceewee, comme ni ma la ko expliqué sànq rek, man ak yow ñoo koy séddoo, xaaj bi ñoo koy séddoo. Waaw, sama jinne yi dañ koy duy ba mu fees, loolu la ma wax. Waaw, léegi nag man bi ma yeggee, bi ma defee noonu, man tamit ma àbb sama jëkkër xaalis, sama xaalis bi sama jëkkër moo ko moom. Léegi bi ma kaka àbbee, ma départ dem Kaolack. Bi ma demee ba Kaolack.
Avant ngay àbb xaalis, yéen ñaar da ngeen a waxante pour daje Kaolack, wala moom dalaa wax fu mu dëkk ak yooyu yëpp? Est-ce que il faut détail yooyu yëpp nga ñëw ci quoi?
Non, waxuma fu mu dëkk, waxuma fu mu dëkk moom.
Moom yow bi ngay dajale xaalis bi, da nga koo woo téléphone ne ko xaalis baa ngi nii, wala nu mu demee noonu ba nga tëb tëb rek dem Kaolack, lan ngeen waxante quoi ci téléphone?
Maanaam moom dafa li ma wax mooy maanaam soxna si, boo ñëwee gaaw rek, man noo mën a def lijjantil xaalis bi, say mbir mën a baax, parce que dama war a dem Mali. Loolu la ma wax, boo yeexee ma dem Mali bàyyi la fi. Yaa ngi dégg? Xaalis bi ma ko yóbbul, sama jëkkër moo ko moom. Bi jour boobu sax sama jëkkër ci la jot xaalis bi, dafa am leneen lu mu ci waroon def, mais xaalis bi dafa ñëw rek, ma ne ko aal ma xaalis bi, tak mu jox ma ko. Bi ma joxee xaalis bi léegi après si laa ko ne man de yor naa xaalis bi, mu ne ma actuellement ni maa ngi Kaolack, man sax dama doon bëgg a dem Mali, soxna si boo yeexee rek ma dem Mali bàyyi la fi. Yaa ngi dégg? Ma ne ko kon man moom sax moo proposé na ma suba na nga ñëw, suba suba kon na nga ñëw, parce que am na keneen ku ma war a liggéeyal. Loolu la ma wax. Mais bi ma waxee loolu, ma ne ko kon suba dinaa ñëw. Ma ne ko yow fan nga nekk ci Kaolack? Mais daf ma ne actuellement nii rek maa ngi Kaolack. Loolu la ma wax, waxuma fenn fu mu nekk ci Kaolack. Loolu la ma wax. Pour man nag ci kër la may yóbbu. Bi ma ñëwee ba Kaolack, départ dem Kaolack, bi ma yegsee woo naa ko téléphone ne ko yegsi naa, mu ne ma wàccal ci garage bi. Ma wàcc ci garage bi, bi ma ne wàccee ci garage bi tak rek la sama jëkkër xam naa wóolatul da xaas bi ma jox, parce que waxuma ko fi ma jëm. Ci la ma ne xaar ma foofu noonu, maa ngi ñëw. Ma ne ko maa ngi Kaolack nii. Ci la ma fekk foofu noonu. Bi sama jëkkër yegsee tak fekk cag-cag bi ñu bi ma war a jël si yegsi na ci garage bi. Léegi sama jëkkër kon ne ma nañ dem. Léegi après léegi ñu topp cag-cag bi ba Sibassor. Ñu ñëw Sibassor, bi ñu wàccee Sibassor, mu ne ñu carrément jëlaat leen oto jëm Njabel. Ñu dem ba Njabel. Njabel benn dëkk village la nii. Léegi après bi ñu demee ba foofu tamit, cag-cag maam di moom moo ñuy jiitu oto, ñun tamit oto bi ñu jël ni ñu topp ci ginnaawam. Bi ñu demee ba foofu noonu ba Njabel, ñu wàcc jël sareet, mu ne ñu da ngeen koy fay 1000 francs, mu dugal leen ci àll bi. Ñu fay ko 1000 francs, mu topp àll, borom sareet bi topp àll bi. Bi ñëwee ba ci àll bi, fekk nañ fa benn grand bu tudd Mbay. Mbay nag moo ñu jàllale ci biir àll bi. Léegi bi ñu ñëwee, Mbay dugal ñu ci biir àll bi, maa ngi fa fekk ñetti fàllu, ñu tudd ñetti fàllu ak Mbay moomu noonu. Léegi beneen fàllu bi man maa ngi ko fekk mu tëdd di nelaw. Moo ko fekkee mu tëdd di nelaw noonu, ci la jël pistaleem dóor bal. Di mu dóoree bal dama tiit.
Pistolet bi nan la mel? Ab mokk doom la yore wala pistolet yu ndaw yi la yore?
Pistolet la rek, bu ndaw la rek, pistolet bu ndaw la. Pistolet bu ndaw la.
Mu dóor ko ci kaw.
Waa, pistolet boobu noonu da koy yor TikTok sax, di ko dóor, di ko dóor ci kawam, di wane ni bal du ko dugg. Boo xoolee ci TikTokam kontam di nga ko gis.
Pistolet bu ndaw la, waaw, boo xoolee kontam di nga ko gis.
Te yow ci loolu yow yaa ngi ànd ak sa jëkkër, sa jëkkër waxul dara de.
Sama jëkkër bi mu bëggee wax ma ni ko noppil, ñii boo waxee ñu rey la, parce que ñii ma gis ñii boobu maa ngi fa fekk ay paaka, ay jaas, lépp a ngi ci àll bi booba.
Àll bi yéen fi ñu leen dugaloon àll bi noonu ab benn tool la bu am ay garab miima wala ay garabu kàdd wala ay garabu guy wala nu mu demee noonu, tool la wala du tool?
Àll bi daal du tool de, ay garab la am. Ab forêt la, forêt.
Léegi sori na ay kër, gisu leen benn kër bu dend ak foofu fi ngeen nekkoon?
Gisuñu fa benn kër moom, wax dëgg neex Yàlla, gisuñu fa kër de.
Waaw, acca, waa continuer. Gars yi tappate leen live bi waaye ngeen partagé ko, continuer.
Gisuñu fa kër. Bu ñu defee noonu, man sama jëkkër sax nee na ma jugal ñu dem. Ma ne ko ñii pare nañu, parce que ñoom boobu pare nañ, maa ngi leen gis ñuy waxtaan seen biir noonu. Boobu maa ngi leen seen ñuy waxtaan, te boobu ay ngànnaaya nga fa. Xam nañ ñun yor nañ xaalis, ñu ngi xaalis bi te dugg nañ ci àll bi, mënatuñoo dem. Léegi si laa woo Petit Simbo, ma ne ko yow fan nga nekk? Mu ne ma noonu maa ngi ñëw soxna si, bëy laay jënd ak ginaar, xaar ma rek maa ngi ñëw, yegg si naa ba pare. Léegi après man tamit ma toogaat rek. Léegi moom bi mu ñëwee nes tuuti mu yegg si moom Petit Simbo daal di wàccee benn bëy ak ñaari ginaar. Mu ñëwee daal di koy rey. Mu ko rayee ba pare après léegi si la ma ni
Mais avant muy rey xanaa waxtaan naa ak yow, laaj la ndax sonn nga ci yoon beeg, ana xaalis beeg, affaire yooyu noonu wala?
Loolu sax laajuma ko, Yàlla xam na ni laajuma loolu yëpp sax. Mu ñëwee daal ñëw na nuyoo, nuyu sama jëkkër ji, daal di ñëw après jubal si ay affaire am, mooy affaire yooyu muy tiim rek, daal di ñëw def ay ñaanam, affaire yooyu noonu. Xam nga sol tubay yu fitis boobu noonu muy sol rek, daal di koy sol def ay ñaanam, ray bëy bi, affaire yooyu noonu. Ba mu rayee bëy bi sax, njëkk naa ray bëy bi sax, ne ma affaire yi de nangoogul, xaaral tuuti soxna si, affaire yi nangoogul. Ma ne ko comme nangoogul, ah baal ñu dem kon. Mu ni déedéet, non, toog leen rek, toog leen rek, dinaa ko gérer, toog leen. Léegi man tamit ma toogaat. Léegi après mu jëlaat beneen, jëlaat ginaar rayaat. Bi mu rayaatee la ne affaire yi nangu na. Mais boobu li tax mu def loolu yëpp, daf ñoo bëgg a téye ba maanaam yenn heure yi foofu ci àll bi, moo waral mu naan affaire yi nangoogul. Dafa bëgg maanaam ñu guddee, parce que bu teelee xam dinañ xam ni moom jël bi muy wax amut. Moo tax mu téye ñu ci àll bi ba ay daanaka ay 1 heure du matin la ñu téye foofu noonu. Si la ñu dugalaat fu gën a lëndëm foofu nañu. Ñun nag fekk nañ fa benn valise, valise bi def na xaalis. Bi ñu ñëwee ñu gis nañ xaalis bi, mais xaalis bi ñun xamuñu xaalisu lan la. Dafa ne xool leen rek soxna si ndax xaalis bi baax na, mais boobu dafa guddi, ay sondeel la taal ak lampe noonu moom la taal. Léegi après
Ay guddi yéen a ngi foofu yéen.
Une heure du matin la ñu woon valise, 1 heure du matin ci guddi.
Te yéen te yow bi mu moom bi mu lay won valise ak avant mu lay won valise ak di rey ginaar ak yooyu, yow yaa ngi am espère que ne yow boo ñibbi di nga yóbbaale lu ëpp yow 4 millions yi nga indi, di nga yóbbaale lu ëpp. Yow yaa ngi espérer loolu quoi.
Non, maa ngi espérer loolu, amoon naa confiance parce que dafa ñëw gëmloo ma ni yow man li may def mën naa ko, parce que daf ma ne carrément sëriñ yi nekk si TikTok bi mënuñu. Yaa ngi dégg, ñooñu mënuñu. Commencé maa xam nga di ma gëmloo daal, gëmloo na ma daal la ma gëmoon ni moom li ma bëgg man dina ma ko defal. Yaa ngi dégg, gëmoon naa ni man su may dem, parce que laaj naa ko ne ko Petit, su ma guddeewee fii kan moo ñuy yóbbu? Mu ne ma non, sécurité yi sax fii lañ doon nekk, mais léegi sécurité yi boo gisee nekkatuñ fi parce que xaalis dama koy guddee génne, damaa bëgg bu paree rek après dinaa woo oto bu lay jël si, bu leen di jël si, moo leen di yóbbu ba ngeen yegg te dara du leen dal bu soobee Yàlla. Loolu la ma mu ne ma maa leen di sécuriser ba ngeen yegg ak xaalis bi, dara du leen dal. Maanaam gëmloo na ma ni daal man moom li muy liggéey dina sotti. Waaw, li fi mu ñu gën a naxee sax.
Léegi yow ay minuit. Waaw, demal, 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 waxal fi mu leen gën a naxee.
Fi ñu gën a naxee mooy daf ñëw indi am dina benn valise bi. Valise bi nag man xaw ma faux billet moo ci nekk, xaw ma, parce que man xaw ma luy faux billet. War nañu daal xaalis parce que heure boobu dafa guddi, ay 1 heure du matin la.
Léegi yow bi mu la wanee xaalis bi, lu mu wax moom ci xaalis bi? Wan na la yow ba nga téye xaalis bi nii, ba nga jàpp xaalis bi téye nga ko?
Non.
Wala?
Non, wan na ko daal di comme ni mu koy defee ci TikTok bi rek, daal di yëkkati xaalis bi, ñu ne gis ngeen xaalis bi, xaalis bu baax la. Yaa ngi dégg. Léegi après ci la tëjee valise.
Léegi xaalis bi bi nga koy wan boobu yow fekk na yow nga jox ko 4 millions yi wala?
Boobu fekk na ma jox ko xaalis bi ba pare ba mu ne jënd na, parce que nee na daa am affaire bi muy jënd. Loolu mooy loolu bu ko sottilee jinne bi, jinne bi day nekkaat xale bu ndaw, indil ko xaalis bi, mooy duy valise bi nee na.
Xaalis bi nga ko koy jox. Xaaral bala ñoo yegg ci jinne ju ndaw ji, wuy ma, xaalis bi nga ko koy jox moom, bi nga ko joxee noonu, wàññi na xaalis bi wala wàññiwu ko?
Wàññiwu ko, wàññiwu ko de.
Loolu rek waroon na laa woon ne day fen. Léegi acca continuer. Léegi mu ne la jinne jan.
Léegi bi ñu defee noonu après léegi mu daa tëjaat valise bi ne léegi xaar leen ma teg ko ci jalang bi parce que après day laaj saraxam.
Léegi sarax bi bu génnee, après ñu génnee ko, après léegi ñu doog a séddoo. Léegi nag si la ma commencé di napp. Yaa ngi dégg naan ma, parce que moom li ma waxoon daf ma ne woon sarax bi bëy lay laaj wala ndox mu sedd wala gros, loolu la ma waxoon. Waaw. Léegi ñu dem ba si biir mu commencé di ma wax yeneen i affaire. Waaw. Boobu xam naa ni boobu daf may nax rek. Léegi après si lañ toog tuuti, dans 30 minutes mu ñëw ne ma sarax bi wàcc na. Waaw. Léegi si la ma waxee ni parfum bi lay laaj. Si la ma waxee
Affaire TikTok bi lan la la si doon wax, affaire TikTok?
Affaire
TikTok.
Non, affaire TikTok bi daf ma ni man maa mën, parce que comme ni muy def rek ne ma man maa mën, damay dimbali doomu aadama yi, fii ku fi ñëw sa soxla day faju, après boo demee nga faj say soxla, affaire yooyu noonu, comme loolu la ma gëmloo rek.
Tiitalu la naan la ay kenn mënumaa laay fal ak yooyu?
Non, tiital na ma parce que nee na ma ku ma laayifal, mu ne ma mosoo gis ku taf sama photo, loolu la ma wax. Ne ma ku ma laayifal ku nekk ma defal la bagage, loolu la ma wax. Mu ne ma man ku ma liggéeyal sax nga sonal ma, yaa ngi dégg, ma dugal la ci jalañ, loolu la ma wax. Boobu man lay tiital bu ma wax loolu noonu.
Day duul de, booba sumbukatu gaynde la.
Waaw.
Léegi yow bi mu la wanee xaalis bi, lan la la waxaat? Daf ne la dafay am yeneen sarax yu ñu war a génne.
Waa sarax bi parfum la ma wax, parfum bi jar 3 millions, loolu la ma wax.
Continue. Loolu la la wax noonu? Nan lañ la ko waxee ak kan lañ la joxoon téléphone mu lay jaay parfum bi?
Waa loolu la ma wax. Non, moom bi ma waxee di parfum bi jar 3 millions, ci laa commencé di jooy. Ma ne ko man awma 3 millions, waxoo ma woon ni danga ma ne woon yow sarax bi ndox lay génne wala guro. Léegi biñ defee noonu, après léegi mu ne ma léegi nañ bàyyi ba xëy, buñ xëyee dinaa la woowal kii jaay parfum bi. Moom Petit Simbo mu wax loolu noonu. Léegi daal di tëj valise bi ne ma nañ ko bàyyi ba suba, instant bi guddi boobu 1 heure du matin la. Boobu ñun buñ doon ñibbi si xamuñu fu ñu war a jaar, xamuñu àll bi parce que àll bi dafa lëndëm. Léegi après si lañ tëdd mer gàddu yi lañu lalal, ñu tëdd fa, ma ne sama jëkkër nelawuñu sax, nelawuñu. Après fa lañ tëdd ba bët set, daanaka 6 heures fekk na ma ma toog di xool maak sama jëkkër parce que mënuñoo nelaw ci àll bi.
Ay mer gàddu, yow ak sa jëkkër ngeen toog si mer gàddu yi ba fajar 6 heures.
Léegi waaw, nu ñuy def, dañoo tëdd mais nelawuñu.
Booba moom fan la tëdd moom booba, moom Petit Simbo?
Booba ñoom ñu ngi ci àll bi, ñoom it tëdd, ñoom ci àll bi la ñuy tëdd, yor na yeneen mer gàddu yoo xam ne ñoom it ci la ñuy tëdd. Waaw, yooyu la ñuy tëdd. Léegi après bi ñu defee noonu ñu xëy, bi ñu xëyee ba ay 10 heures fa lañ toog ba ay 10 heures. Léegi mu ni xaaral ma woowal leen kii jaay parfum, vocal naa ko, après dina ma tontu. Léegi beneen booy bi ñuy wax Fallou, kooku noonu moom moo ne léegi bàyyil man dinaa dugg, du ngeen ñëw ba fii di ñàkk seen xaalis, dinaa jël 1 million dugal ko ci parfum bi. Léegi moom Fallou moom moo woo benn xale bu góor wax ak moom, xam naa ku bokk si ñoom la, ñun la ñuy nax rek, ku bokk si ñoom la. Mu woo ko ne ko waa parfum bi am na. Kooku ne ko non, parfum bi ñeenti butéel rek laa fi gisa woon te jeex na. Léegi mu ne ko kañ lay mën a am? Mu ne ko dans une semaine. Mu ne ko valise bi souvent ki ko wàccee mën na koo ajaat ba une semaine. Yaa ngi dégg? Léegi après mu ne moom mardi boobu noonu dina indi parfum ba nañ dugal 1 million, mais si ñoom la bokk rek, si seen dil bi la bokk rek kooku. Léegi après bi ñu defee noonu petit ne moom kon ñoom ñu demaat, ma seen leen ñoom de ñu defaat groupe duggaat ci àll bi. Nee na dafa aj valise bi, indiwaat xottu valise. Na valise bi da ngeen koy yóbbu, xottu valise bi ñëw wala da ngeen ko fi bàyyi? Ñu ne ko ah, xottu valise bi kay lu ñu fay doyee, comme añ nga xaalis bi kay lu ñuy doyee xottu valise bi, nañ ko fi bàyyi ba mardi.
Booba fan la yóbbu valise bi?
Léegi
Booba fan la ko yóbbu?
duggaat na ci àll bi daal, xaw ma nu mu defaat xaalis bi, xam naa peut-être dañ koo takk ci saaku yóbbu wala ñu xool ñu def, man xaw ma fuñ dugalaat xaalis ba après. Waaw. Léegi après bi ñu defee noonu ñu toog toog noonu, mu jékki-jékki rek moom Petit Simbo de xam naa daa teg ak gaayam yi dil, jékki-jékki harcelé booy yi, yéen da ngeen yéen nangam, di leen menacé naan leen li ma leen yónni, waaw li ma leen yónni nii, ana facture bi, indil loolu ma facture. Waaw, su ma leen joxee sama xaalis du ngeen ma ne ñaata la, da ngeen di ñëw rek ne ma jël naa li, jël naa li, indi fa bruit boo xam ne di leen saaga, menacé, def lu ko neex si àll bi. Mais boobu dafa bëgg comme ça sama jëkkër jug yëngal mu xeex ak moom, xam nga li ma la wax, wala te bu xeexee ak moom mën nañ koo rey foofu wala ñu jam ko. Léegi sama jëkkër ci la noppi rek, moom tamit toog rek, mu jékki-jékki moom Petit Simbo de daal di taal kii bi, moto bi, daal di ànd ak beneen fàllu bi dugg dem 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 ba mu neex ko, mu daal di ñëwaat. Bi mu ñëwaatee ñu mu ñëw toog tuuti, toog tuuti de, mu jékki-jékki benn xale bu góor jóge fee nee ba comme genre police daal, parce que yére bi mu sol yére police la. Léegi xale bu góor bi daal di ñëw, bi mu ñëwee Gisee ak moom ñu discuter, ñoom ñoo doon wax nag de, parce que ñun fekke wuñ fi ñuy wax.
Mais yow li nga expliqué nii lépp, yow boobu yow yaa ngi ak sa jëkkër te sa jëkkër moom deful benn réaction.
Non, deful réaction parce que boobu li tax deful réaction boobu moom nand na leen, xam na ni bu jéemee wax rek Petit Simbo danaan valise bi dootuma ko wàccee, léegi lakk naa ko sax parce que comme pas amoo leen parfum bi, parce que moom bi mu defee noonu dafa newoon comme amuñu parfum bi day lakk valise bi. Yaa ngi dégg?
Léegi valise bi moom yow sa xaalis bi 4 millions yi nga ko jox moom dafa ànd ak valise bi. Loolu la gëmuloo quoi.
Moom déggoo, nee na 4 millions yi mënuñu see jotaat parce que jënd na li muy jënd ba pare sotti ko jinne ji, nee na loolu la jënd. Yaa ngi dégg?
Léegi bi police bi ñëwee, police bi.
Police bi bi mu ñëwee léegi, bi mu ñëwee après léegi ñu discuter.
Faux policier sax laay wax, kooku moom du policier.
Waaw, faux policier la parce que ñoom dañoo doon waxtaan seen biir. Ñun boobu man sama jëkkër ñu ngi toogee ne ci àll bi. Léegi après ñoom ñu waxtaan, moom Petit Simbo mu jékki-jékki ñëw ne waa gis nga ko de, def lu baax de xewi na parce que dem naa fee ci marché Njabel bi noonu may leen ku ne 10 000 10 000. Léegi ñooñu woote woo mairie bi ne ay féticheur a dugg ci dëkk bi, léegi nañu génn gaaw dëkk bi gaaw, sinon police day ñëw fii nii. Yaa ngi dégg? Moom Petit Simbo de moo ñu wax loolu de, boobu bëgg nañoo dàq, xamul nu ñuy dàqee.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Après léegi mu daal di def noonu, après léegi dem woo benn taxi, taxi bi ñëw daal di ñu jël, ñeneen ñi jël Jakarta bi dugg si, ñun ñu jël dugg ci taxi bi, ñun ñi nga xam ne xaj nañ ci taxi bi ñu dugg ci taxi bi. Moom Petit Simbo moo newoon ci kanam, man ak sama jëkkër ak beneen xale bu góor, ñun ñoo nekkoon ci taxi bi. Après bi ñu demee ba Sibassor,
Léegi ñaata minute ngeen daw yegg Sibassor?
Sibassor man xaw ma ñaata minute lañ daw, defe naa daal foofu 19 kilomètres la daal foofu noonu ak àll bi 19 kilomètres la.
Ah attends.
Waaw, yaakaar naa ko, waaw.
Waaw, aca continuer.
Xaw ma heure bi ñu daw moom, mais daw nañ daal ba yegg Sibassor. Waaw, bi ñu yeggee Sibassor foofu la ñu wàcc. Léegi si la nee moom Petit Simbo, si la nee sama jëkkër ji léegi woo ma rek, woo ma rek, bu soobee Yàlla boo yeggee rek woo ma. Sama jëkkër ji ne ko waa su ma yeggee dinaa la woo. Waaw, mu ne ko parfum bi moom bu ñëwee rek moo ci des, bu ñëwee rek moom wàcce valise bi. Waaw, parce que valise bi dama ko aj fi mu ne nii, moom bu ñëwee rek dama koy wàcce waat ñu séddoo ku ne dem sa yoon, loolu kese moo ci des. Ma ne ko ah kon baax na. Léegi ñun foofu lañ tàqalikoo. Waaw, Sibassor daal ñoom ñu continuer beneen yoon bi ne à gauche, continuer beneen kii bi, beneen tali bi. Foofu la bi ñu ñëwee nag ci kër gi, si lañ ko woo ba sonn jotuñu ko, te dafa newoon bu ñu ñëwee lañ ko woo, mais depuis bi ñu tàqalikoo ba léegi suñ ko wooyee duñ ko jot.
Waaw.
Nangu wu ñoo jël téléphone. Benn yoon bi ko fi sama jëkkër jël jot téléphone, dama changé profil, xam naa xàmmeew ma, si la ko wuyoo. Léegi après sama jëkkër ji ne ko yow bali kii bi ngay wax parfum bi fan la toll? Mu ne ko non, woo leen Fallou, comme Fallou moom mooy wax ak borom parfum bi, woo leen ko. Léegi bu ko defee ngeen xool fu ngeen daje, comme man instant bi maa ngi Mali, ngeen ñëw Kidira, bu ngeen ñëwee Kidira ma daje ngeen wàccee valise bi ngeen dem. Mais loolu amul, c'est faux. Beneen Fallou bi moom après léegi woowaat ñu ne ñu carrément nañ leen daje fee ne kii buntu Pikine, ngeen jox ma beneen 1 million ma dolli ko borom parfum bi, ndax daa ñëw ba Gambie bëgg a jéggi, ñu jàpp ko foofu noonu, ndax parfum bi mu yore dañ koo jàpp foofu noonu. Waaw, Fallou boobu dañoo bëggoon a dóoraat beneen 1 million.
Léegi xam nga léegi yow bi la Fallou di wax naan leen da ngeen may joxaat beneen 1 million boobu fekk na yow ak sa jëkkër ngeen comprendre jeu bi quoi.
Comprendre nañ jeu bi, comprendre nañ boobu jeu bi, comprendre nañ boobu jeu bi, parce que moom dañ ko bëggoon a jàpp, parce que moom comme si ñoom la bokk rek, il faut pour ñu jàpp ko mu mën a wax waa ji fan la nekk, mu mën a wax Petit Simbo fi mu nekk, parce que ñoom ñoo àndoon bi ñuy dem.
Waaw, aca waaw, continue.
Waaw, te ñoom ñoo doon liggéey si àll bi, lu muy yónnee ñoom lay yónnee ci mëta bi. Waaw, noonu daal la demee. Ma ne ko noonu daal la demee. Waaw, fi ne nii daal.
Léegi Fallou moom anamu ay actuellement nii?
Fallou instant bi dafa ne ci loxoy yoon, moom dañ ko téye.
Nan la def ba yoon jàpp ko? Yéen bi ngeen ñëwee di war a dajeeg Fallou, fan ngeen jaar ak nan la def ba yoon jàpp ko? Expliquer loolu ñu comprendre.
Dañoo dem fekk foofu ay gendarme, dañoo fekk foofu ay gendarme, expliqué leen cas bi nu mu demee. Léegi moom bi mu ñëwee wax Non, non, su buntu Pikine foofu noonu, buntu Pikine, gendarme yi waa LG yi monté foofu rek.
Lan si biir gàdd bi ngeen dem wala fan? Waaw.
Ñoom lañ fekk foofu, expliqué leen cas bi ni mu demee. Léegi après ñu ni ñu moom su wàccee rek signalé leen ñu ko. Fekk ànd nañu sama beneen rak, moom bi mu wàccee di wax ak sama jëkkër rek, sama rak bi si la yoot ndànk dem wax ko gendarme bi, mu ñëw téye ko ne ko acca yow la ñuy wër, dugal ko ci oto bi yóbbu. Noonu lañ ko jàppee moom.
Noonu lañ ko jàppee yóbbu fële.
Waaw, noonu yóbbu ko, waa yóbbu ko.
Léegi biñ ko yóbboo yéen tamit da ngeen a ànd dem brigade ba.
Demoon nañ sa brigade ba waa Hann Maristes, foofu lañ si brigade Maristes bi, foofu lañ ko jàpp, foofu lañ ko yóbbu woon.
Léegi bi nga demee yow entendre nañ la?
Waa, entendre ma, laaj nañ ma, ma expliquer leen ni mu demee, comme li ma la wax nii rek, loolu laa leen wax. Waaw.
Léegi ñoom Fallou ñoom waxu leen fan la Petit Simbo nekk?
Moom xam na Petit Simbo parce que ay mbokkam bi ñu ñëwee carrément nee nañ ma Petit Simbo da koo tayle. May mbokkam nee nañ ma Fallou mi tere nañ ko Petit Simbo ba sonn, nee nañ ko kii du àndandoo, du nit ku baax, mais moom moo dëgër bopp rek di ànd ak moom.
Mais moom Fallou moom, est-ce que xam ngeen ne bu gendarme yi defoon seen kii, ah kii de dinañ xam ne Fallou mii nii am na kii, yor na numéro téléphone Petit Simbo.
Waaw, yor na ko kay, mais maanaam moom téléphone am yor na ko. Moom kay yor na ko. Moom Fallou sax boo ko xoolee ci TikTok bi di nga ko gis, moom mu ngi moom day nekk Petit Simbo, vidéo yu bari ànd na ceeg moom.
Mais lan moo tax gendarme yi tamit xóotaluñu seen liggéey, daal di laaj booy bi fan la Petit Simbo nekk pour que ñoom ñu mën a def le tout pour dem jëli ji Petit Simbo?
Ñoom ñu ngi ci sax de, ñu ngi ci liggéey bi, wallaay ñu ngi ci de, ñu ngi ci daal.
Ba pare yéen tamit defu leen plainte, da ngeen war a plainte.
Plainte boobu moom lañ jugoon pour def ji sax, mais booy bi moo ñu teg soog rek ne ñëw leen gaaw ñu daje fee ngeen jox ma xaalis bi, comme ça nii mu mën a jox kee nii mu mën a dugg si ci Sénégal.
Loolu noonu kañ la li nga doon wax, li nga biñ koy jàppee léegi kañ la?
Non, ëpp na 10 jours.
Ah, bu ngeen xefee de moom Fallou moom dinañ ko bàyyi, yoon dina ko bàyyi de, parce que le fait que defu leen plainte.
Ñoom dinañ def plainte. Dinañ def plainte parce que loolu moo ñu taxoon a jóg keroog sax, dañoo ne woon dañuy def
brigade de recherche, ngeen def plainte foofu, dem dik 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 ngeen def plainte foofu. Après Mbuur googu nga dëkk tamit nga def fa plainte, nga xam ne day doon ñetti plainte. Nga defaat beneen plainte Mbàkke. Mbàkke la dëkk Petit Simbo mii. Mbàkke la dëkk, fa la papaam nekk, jabaram fa lañ nekk ak ay njabootam, ñoom ñëpp fa lañ nekk. Simbukatu gaynde la woon, al muumin argaayu muumin sakka jaa maka jaa.
Ah.
Dam yàgg xam ne sumbu gaynde bi doxatul, ca la dugg ci affaire jalang yi nii moom ak papaam. Papaam tamit da doon def affaire di jalang, mais papaam nee nañ daawul def trian yii booy bi nekkee di ko def. Kii boo ko xoolee leebu roosam yi nga war a xam ni kii xamul lum reeree démb.
Dëgg la.
Yàgg na koy def nag, ñi ko def ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Xëy na peut-être yow yaa osé def dugg ci live di expliquer, mais kii ñim ko def kenn xamul nu mu toll, ñoo xam ne rus nañoo taxaw di expliquer ne dañ doon fay nit xaalis pour mu war leen a defal, pour mu war leen a soppil xaalis ak affaire yooyu. Moom yooyu
Non, après dafa yoroon sama numéro, enregistré ko. Bi mu ko enregistré léegi, man tamit ma enregistré numéro, ma gis ñu muy dugal, ma jàpp ni dëgg la, parce que kon xam naa day luye ay nit xanaa di leen ko defloo. Parce que gis naa ñu bëri.
Ñoom ñoo ànd, ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd, ay dóor lañu. Ay dóor la. Kii daa yor lum lekk, ku yor lum lekk nan lay wàcce ay xaalis? Yow ba nga juddoo yow ba fii nga toll nii, yow est-ce que yow mas ngaa gis, yow mas ngaa teg sa bët kuñ soppil xaalis, wala mas nga koo dégg kii dañ koo soppil xaalis ay millions la yor? Musul am.
Dëgg la.
Sénégal amu fi kuy soppi ay xaalis ak yooyu noonu, loolu ay dóor la. Affaire xale la woon bu njëkk ba ñu ko daan defee yëfi xale, nga gis kenn jël benn këyit naan la nii defal naa la ko 100 rek, defal naa la ko 500, affaire yooyu noonu yëfi xale la woon ñu ko daan foyee. Mais yéen, mais nit ñu bari dañoo commencé di ko gëm, yaakaar ne soppi xaalis, soppi xaalis amul. Te lii Petit Simbo nekk Galo, Galo. Seydou Galo, Seydou Galo la tudd, Seydou Galo. Lii mu nekkee ci Sénégal gii, gendarme yeeg policiers yi bàyyee ko ci noonu, wax dëgg fa Yàlla dafa yomb. Il faut tamit bu fekkente ne police ak gendarmerie dañ leen a jox pour ñuy protéger askan bi, nañuy protéger askan bi. Ponkalu magum jëmm mu toll nii sax yi bejjaaw, war a dem liggéey yi, nekk ci TikTok bi taf ay photo, jël ay faux billets teg ko ci ay valise di wane naan day soppi xaalis. Police ak gendarmerie ñëpp xam ne kii day dóor sénégalais yi, ñu toog di ko seetaan. Vraiment loolu bokkul ci sécurité sénégalais yi. Il faut kii ñu teg ko loxo ak moom ak ay moroomam yi nga xam ne dañ koo nekkee ci dëkk bi di triande nit ñi naan dañuy soppi xaalis te mënuñoo soppi xaalis. Xaalis kenn mësu gis fii ku ko fiy soppi, mësul am. Kenn mënulaa mas a taxaw fii benn millionnaire wala milliardaire taxaw naan la man sama xaalis dañ koo soppeek wala xaalisu jinne. Xaalis dañ koy liggéey, ku liggéeyul doo am xaalis. Mais doome ram ji moom ci lii la bëgg a tekkee moom Seydou daal, ci lii la bëgg a tekkee Seydou de. Tànk wàcc ñu wàccu, tànk jàpp ñu la duma la wàcc.
Sama live bi ba fajar la jëm. Di nga génne xaalisu jàmbur bii, di nga ko génne ba pare, yoon dinañ la teg loxo. Xaw ma Mali nga dugg, xaw ma
Wallaay sëñ bi, billaay doguma la, sama xaalis jëkkër bi yëpp la yóbbu. Wallaay de sama jëkkër dafa gëj a liggéey, 2 at a ngi nii liggéeyul. Wallaay loolu la yaakaaroon pour xool lum ci mën a investir. Yóbbu na xaalis bi, wallahi taal añ sax daf may tëx, billaahi yóbbu na suñu xaalis bi yëpp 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 yëpp. Wóor na Yàlla. Man daal ku ma mën a dimbali te Yàlla rek tax, loolu laa soxla. Ku ma mën a dimbali te Yàlla rek tax, wala ku ma mën a dimbali ci avocat, wala loo ma mën a dimbalee. Yóbbu na suñu xaalis bi yëpp. Su ne nii dara dara, damay xëy sax, su ma xëyee pour ndékki bu ma jox sama njaboot aw ma ko. Yóbbu na lépp, su ma koy woo du ma wuyu, waaw.
Voilà, gis ngeen gars yi, loolu moo gën a tax sax ma yokkataal live bi, parce que ndaw si li muy wax nii c'est vrai, mooy Seydou yóbbu na xaalisam. Ndaw si la mu yoroon ci xaalis lépp jël na ko, joxe na ko, moom ak jëkkëram. Ndaw si jël na xaalisam ba jëlaale xaalisu jëkkëram, ba lebaale ay xaalisu jàmbur, jël na loolu lépp joxe ko. Ba mu ko joxee léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, yoratuñu dara moom ak jëkkëram. Ni mu ko waxee noonu, noonu la demee. Xaalis yoratu ko, les déplacement pour mu dem fenn sax daf koy të, ndax yorul dara lu mu mën a déplacer wala yu mu defee nii. Yii nag ay affaire trian la yoo xam ne ku ne la mën a dal nag, ndax seen àdduna moom du ñëpp ñoo yeewu ci àdduna. Am na ñoo xam ne ba tey jii may waxe yow ni gëm nañ ne buñ joxee xaalis ñu kiyal leen ko, ñu luxusal leen ko, jox leen beneen xaalis wala xeet yu demee noonu. Am na ñoo xam ne tamit lekkal nañ leen ci xaalis bu dul jeex. Mais képp koo xam ne yaa ngi ci live bi te mën koo jàppale tamit, lillahi wa rasuli, boo ko mënee jàppale, jàpp ci te Yàlla tax. Képp ku nekk ci live bi nag laa wax. Voilà, parce que nag moom vraiment lii dafa ñaaw quoi. Sonn na 4 millions 100, 4 millions 100 la yëkkati jox ko. 4 millions ak dëkk bi ni mettee nii, dëkk bi jaxasoo tas, xaalis jafe, nga yëkkati lu toll ci 4 millions 100 jox ko Seydou mii mu xeesal diw ci diw maam.